Journal Record ak ki nga xam ne moom mooy sunu lamb. Sans plus tarder, Paul, dañuy dugal sunu premier invité di nga xam ne mooy 1 giga. 1 giga bi, nuyu naa la lu bëree bare.
Grand bi, maa lay fay.
Am contentement recevoir la fii si matinale des sports.
Moom na Nice, mooy loolu. Yow boo soxlaa, ku soxla da ngay ñàkk.
Yow xam nga ne sama mbër nga, man maa la bëggal sama bopp.
Xam naa loolu.
Moo daan Kii moom sama mbër la, maa ko bëggal sama bopp
Barke alxuraan.
Bari nga ci morom nag.
man. Ah, maa ko bëggal sama bopp.
Père, di la wax ni waaw, da nga baax rek.
Dëgg la.
Moo tax amaana nga def lii nii daal.
Dëgg la.
Di la wax suñ borom mi am fay, yàlla la fay.
Nga jóge woon si benn défaite mu metti ma lool. Nga ne ma dinaa la fay, dinaa la fay bor bi, dinaa la fay bu wis ma.
Dinaa la fay wis bi, moo wis bi, wis bi si lañ jëm nag.
Wis bi si lañ jëm.
Si lañ jëm. Ndax dama la fay Le
Le 28.
Waaw.
28 dama lay wis. Ndax dama jógee si maanaam ki ñu naan Alice.
Alice, waaw.
Mu daan ko. Ñu ci bari ni dama kaa mën, dama kaa ëpp doole. Far yàlla dogal ma amaat benn booy bu ñu naan xaw ma Omar Fall, alliance Omar Sita.
Waaw.
Ma bëgg koo fay. Omar Faye laa koy tuddee.
Ah, Umar Faye nga ko tuddee.
Laa koy tuddee, waaw.
Sa défaite boobu nga amoon si diggante bi, lan la def si yow?
Yokk na ma lu bari. Waruma fooye làmb, waruma yàkkamti làmb. Et puis war naa jox cër adversaire. Ak lu mu ko mën mën mën, ak lu mu ko dàq bëre dàq bëre, war naa ko mën a maanaam jox cër.
Combat boobu joxoo woon sa cër adversaire de.
Joxuma ko woon cër. Dama ñëw, bëggoon a ñëw rek jàll.
Waaw.
Waaw.
Ban heure nga def si combat boobu?
Yàkkamti.
Yàkkamti rek.
Kese.
Ah.
Kenn jàpp ma ci dara, dama yàkkamti kese.
Si wàllu entraînement, est-ce que pare woon nga jour boobu?
Pare naa lépp.
Waaw.
Chaque jour.
Combat boobu li nga entraîné day na, parce que yow sa projet après combat boobu bi nga si teg, li nga entraîné bokkul ak li nga entraîné bële.
Billaay, entraîné woon naa lépp.
Waaw.
Lépp liggéeyoon naa ko. Li ñun chaque jour dañuy entraîné, école li Bosco Sow lañ nekk. Chaque jour dañuy entraîné, di nuyu paate bu baax. Démb maa ngi koy expliqué maanaam Lamine Samba.
Waaw.
Yoo am suñu benn grand boo xam dafa nekkoon Espagne.
Waaw.
Nekk rakku paate. Di grand laay. Nekk Espagne, maanaam am benn immeuble bu daanu seen kaw.
Oh.
Moom mu dese ci.
Ndeysaan.
Barki démb la woon dëj bi. Ñu leen jaale bu baax a baax. Kooku lu ne lu ne lañu doon defal, lu ne lu ne lañu doon defal.
Ndeysaan.
Billaahi. Di jaale paate, di jaale waa Bosco Sow yëpp, di jaale coach Zo. Waaw. Di jaale waa jàmm gën si Kambaaw daal.
Dëgg la.
Waaw.
Léegi ngay jëm combat le 28 juillet yoog Umar Siteu. Umar Siteu bi xam nga ko?
Xaw ma ko de.
Xamoo ko?
Dégg naa ci baari lay toog. Videur la, videur.
Waay.
Ah, videur la.
Waaw.
Ah, videur moom mbaa du la vidé.
Non, mënuma vidé.
Bu Moo daan videur ba mbaa mënul vidé sama waa ji.
Da amaana.
Ah, en tout cas de xam naa ne day mi ngi ci de. Démb de def nañ jàkkaarloo ñoom ñaar.
Waaw, seetaan naa
Xas-xas loo nañ de. Ah, yow waajal comme expert nga, waajalal sa waaji rek.
Waaw, damay waajal, moo tax ma bëgg a woo.
Lan nga mën a ñu wax si 1 giga en tant que mbër?
Waaw, moom mi ngi si. Xam nga premier combat am nag bi ma ko gisee dama ne non, booy bi daa waa daa ñëw pour nii rek. Mais nag le fait que ma gis ko mu bëreeg Baye Gora.
Waaw.
Comprendre te Baye Gora moo ko sut, moo ko ëpp. Ak xeetu bëre ba mu fa wone mu jaaxal ma loolu, ma ne mais affaire nu mu demee nii?
Dëgg la.
Est-ce que lii du combine? Ndekete moo booy bi rànkiñe la woon quoi, bu yàgg ba ñëw arène. Mu ñëw bëreeg moom daan ko. Comprendre nga, bi mu demee Ibamar aussi tamit ci la am defet, moom ak booy bi dëkk fële ne Géejawaay.
Géejawaay.
Comprendre nga, nekk ci affaire bi tamit wax dëgg yàlla di bëree comme ni ko mbër yi defee, di daan di daanu ba dernier combat moom ak Alice.
Waaw.
Bu yaraax mu am victoire ci kawam. Wax dëgg yàlla ma xam ne mi ngi góorgóorlu.
Waaw.
Waaw, raasam bi bari nañ ci làmb ji quoi.
Waaw.
Waaw, xam nga am na ci ñoo xam ne kenn ku ne ak say catégorie. Xam nga Gris 2 dafa tëb a tëb rek bëri ji yenn combat yi dem yoonam quoi, yàggu si yoon bi. Mais le fait que ay ñoom Papa Sow, ay ñoom Tonnerre, ay ñoom Tidiane Faye, ay ñoom Bathie Seras, lii dafa yàgg si làmb quoi.
Dëgg la.
Waaw, moo tax na jaar ci yoon bi rek, xool ay adversaire am bari nañ ci làmb ji, mu bëri ak ñoom quoi.
Paul, lan nga mën a wax sama mbër mi?
Ah.
1 giga.
Mbër kaamil la. 1 giga soo xoolee ni muy bëree, ni muy bëree da nga xam ne kii dafa mun bëree. Mais bon, taay bi am na lu mu ko yàqal lu ndaw.
Taay bi. Ndeysaan.
Mais na gën a entraîné. Na ci gën a nekk.
Waaw.
Xam ne carrément làmb ji kenn moomu ko.
Te moomu ko.
Gëm-gëm la daal. Parce que Papa Sow taay boobu la yor.
Waaw.
Malgré moo ko sut tuuti. Mais papa dafa ci taayam la doon daane nit ñi.
Waaw. Dëgg la.
Mën nga bëree, bëre bi ngay bëree, ah, ku mun bëre, ku munul bëre du ko bëree.
Waaw.
Kon bëre boobu man damay gis mbër yi comme ci soq bu ndaw.
Waaw.
Sànq man démb dama ne soq bu ndaw dafa yab soq, yab Père Jules. Ni mu bëree loolu Loolu cuune la.
Tegu ko fenn.
Dafa yab soq magam bi ko indi woon ak Père Jules coach am. Parce que man mënuma concevoir yow nit téye sa ñaari kii, yow nga téye, nga forcé, nga tourné, moom moo tourné boppam Ba jox ko wet ne da koy Caxabal.
ba jox ko wet. Di caxabal.
Kee mënoon na ko daan beneen daan.
Mais pas
Yow
Mbot kay
boobu.
kee non, daan bu rëy la ko naroon.
mbot sax mën na ko mbot.
Kee dafa xaw waruñu woon sax egg foofu.
Buuba.
Moo Sokh mu ndaw moo daan boppam démb.
Moo daan boppam, dëgg la.
Kon donc moom mii tey jii bëre bu muy bëre, mbër kaamil moo koy bëre.
Waaw. Dëgg la.
Na gën a yokk doole rek, surtout loolu.
Waaw.
Na yokk doole, xam fi ngay teg sa tànk.
Ah, gars yi nee nañu mun nga bëre trop, mais sa taay bi loolu am na.
Waaw, parce que kenn ku nekk sa gis-gis rek.
Mais yow gisoo sa taay bi ne yow loolu yow gisoo ko.
Non, man yëguma sax ba xam damaa gàtt. Yëguma ko, bàyyiwuma ko sax xel grand ba barki alxuraan. Waaw, ndax man poids lourd yi may contactal dëgg bëreegu maa ngi ñoom arène.
Waaw.
Man ay double Tyson di ko nuyuwaale feu rouge Soundiata Keita 12 ans.
Waaw.
Li may wax ñoom ñu ngi may dégg. Bib Diop,
Waaw.
Armé Dieye, Zé Baye Fall, Mbaye Xada, ñoom ñëpp laay contactal te ku ci nekk bala nga maa daan di nga wax lu set.
Mais fin bi ñoom ñoo lay daan.
Mën nañ ma daan, mën naa leen daan, dañuy daanante.
Dañuy di daanante poids lourd yooyu.
Dañuy daanante poids lourd yëpp, ñëpp tele laa toog, ñëpp laay bëreel. Te bu may si am na ñoo xam ne ma si bëree ñoom sax duñ noyyi, duñu noyyi, duñu xef.
Lu ñu nooy nan lay demee?
Maanaam dañuy ñëw pees laa leen tegal rek, mën nañ ma jaay doole ma daan leen. Ñenn ñi sax mën naa leen jaay doole daan leen.
Yow nga jaay poids lourd yooyu doole.
Doole jaay leen doole daan leen.
Yow sa doole fan la nekk?
Waaw, waxoon naa la ko keroog. Affaire bi fii la, du ci ay bët.
Affaire bi si xel mi la.
Waaw, doole du doole bi fii la nekk, du ci cerveau bi.
Doole bi fii la nekk, si cerveau bi.
Te le 28 incha allahu rabi dama si bëgg a wane lu garaaw. Bëgg waa Diamaguène Sicap Mbao jàppale ma, génn dooleel ma. Ndax garaay ba man waa police Sicap Mbao, Diamaguène Sicap Mbao dañ may bëgge quoi. Amaana ku dee ak sa bàmmeel dëgg la, ñoom ñoo ñuy aar. Ñenn ñi ngi naan soxor nañ, ñenn ñi ngi naan, mais man waa Diamaguène, waa police Sicap Mbao dama fa am ay waay, am fa ay grand frère ñoo xam ni ko mën naa tudd seen tur sax ndax may nañ ma ko. Ñoom Chef Diouf, bureau contravention. Fan yee passé daf ma yóbbu ba dëkkam fu ci mel ne Fayil, dëkk bi ñu naan Fayil.
Waaw.
Waaw, fa lañ ma yóbbu. Amoon commission bu fa am communion bu fa am xaw ma
Waaw.
Communion waaw.
communion, waaw, comme ni ma dem foofu, waaw, waa Fayil jàppale ma.
Nga dem yëngal foofu. Ndeysaan.
Ñoom maire Sarr, waaw, ñoom Zak, ñoom Chef Diouf daal di ko wax famille liñ def la monsieur kontaan bu baax a baax.
Ndeysaan. Aha.
Te combat la ñu doon laaj bi ma fay dem aw ma combat, ma dem fa yaayu Diouf ñaanal ma, ñoom Passar ni ma boo ñibbee di nga am combat.
Waaw. Est-ce que
Ma ñibbi si yàlla dogal ma am combat. Te démb signature ba sax maa ngi koy wax Modou Anta, maanaam ko dañu may ma woote wala may ma sant Lamine Samba mayu ma ko. Amaana moom jàpp na ni dëgg la un boo ko gisee daal ak xeebu waayam daal amaana mooy loolu.
Ay ku la xeeb mooy xeeb musibaam.
Moo tax wax naa ko moom fekk na ma Louga, bi ma fekkee Louga dafa dar gémminam ndax waa dëkk bépp dañoo génn, maanaam Louga dañu may tiitaroo, fa laa dëkk, fa la sama yaay nekk, fa laa war a julli ji.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waa dëkk bépp génn ma moom daa taf gémminam naan kii kàlla, man ko kii mooy un giga doomi jàmm gën.
Ndeysaan.
Waaw, démb amaana li duuf si nag bi xaju si cin li, merew ma ko ci nag, def ma ko ci dara.
Waaw.
Modou Anta ngi nii sama premier combat moom gis na dañ may damay daje ñoom esaat, dañ naan ma gëmal sa bopp daal, ba ci yow, ba ci buzz, dañ ma koy wax gëmal sa bopp.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Maanaam ñoom niñ naan ma gëmal sa bopp, fekk na man damaa pare, man bëre bi dama ko tarbiyu, bi ma nekkee xale ba léegi maa ngi bëre.
Ndeysaan.
Kon tey jii mu ñëwee ba fii nii booy mënuñu maa sëqatal, mënuñu maa xoxotal, damay jàpp ne man lu jógewul si yàlla mënu si man dara. Waaw, man Baye Fall laa, taalibe Sëñ Moustapha Mbacke imam borom saam.
Ndeysaan.
Leen wax ñu waaj bu baax a baax a baax waa Fayil. Waaw,
Léegi nag waa Gaston Production gis sa xarañte, jël seen journée le 28 juillet final ama neex ak ki nga xam ne mooy ñaabu ndaw, Doudou Sané ak Caatu Yaraax ak combat yi fa ne.
ñaawu ndaw. Waaw
Yow ñu ne la fa capat jël la, jël sama mbër bi dugal ko. Loolu lu rëy na de.
waaw, ndax loolu lu rëy la, ndax parce que doomu ñaam doomu Louga moo tëgg combat bi, doomu Louga moo koy bëre.
Waaw. Laa ilaaha illallaah.
Kon mu bëgg waa Ñaambur ñu génn bu baax a baax jàppale seen doom, monsieur le maire bi fa nekk, ñoom bëla deux samay nijaay, am naa ay mbokk yu am xaalis, mais amaan daa am lu ñuy sóor daal, dañuy jàpp ni booy bi taay bi mu yor mooy loolu.
Ndeysaan. Waaw. Waaw.
Mais le 28 ci la ñuy bëgg far force force, ndax ki may bëreel njool la te du dawuma ci yaata, bu xeexee ma duma ko, su bëree ma daan ko.
Bëgg far force. Waaw. Mooy Umar Sita.
Omar Sita, Omar Faye laa koy def, dama koy fay, damay changer sant bi.
Umar Faye.
Waaw, su bëree ma daan ko, su xeexee ma duma ko.
Te moom moo la sut, moo la long, moo la large.
Bu jour ba li ñuy lim ma ëppee duñ ci gis dara, ndax bu arbitre sifflé dina wàcc ba tolloog man, loolu la wax. Dinaa ko bëreloo ba jaar ci yàlla yi.
Li muy bañ. Ndax yëmbal gi mu dëkk nee naa ko man dafa am lépp daal.
Ay waay.
Ne juum naa sax ba ne ko am naa fa appartement te yàlla xam na ci ay wax la rek. Ñu ngi naan moo day fo. Jàpp na ni ndeysaan maa ngi ci yeneen ak yeneen. Man lu dul entraînement defuma ko. Ndax mafia bi ma bokk.
Dëgg la.
Ñoom daam ñuule, ñoom Cheikh Omar, ñoom Cheikh Tidiane, ñoom Talla Thiam. Damay wax mafia bépp nañ génnee. Gars yi condamné nañ de. Te daa war a dajjeeku le 28. Waaw.
Mais Modou Anta, lu tax ngeen choisir 1 giga le seen final bi le 28 juillet boole ko ak Umar Siteu?
Ok.
Te nee na Umar Siteu moo ko long, moo ko laaj, ni mu bëree mu duma ko, bu xeexee mu xam, bu xeexee mu duma ko, bu bëree mu daan ko.
Bu bëree ma daan ko.
Waaw.
Waaw, xam nga làmb moom noonu la demee. Ñuy jaajëfalaat Alaaji Makkan bu baax, di ko nuyu.
Leer.
Di ko wax ne ko nañu yokkaat ñaan bu baax. Moom dem na fële ci Màkka depuis bërki démb ba tey.
Waaw, maa ngi gis image yi.
Ñu koy jaajëfalaat bu baax, di ko félicité, di ko wax ne affaire yi moom Màkka moom ñeel na ku ko man. Te moom wax dëgg yàlla mën na ko, dem na fa, ñu ngi koy nuyu di ko wax ne ko lu mu fa ñaan lu nekk yàlla na ko suñu borom nangu.
Allahumma amiin.
Amiin amiin.
Comprendre nga? Le fait que nag le 28 bi, comprendre nga, moom mooy ñëw di bëre premier combat bi, te xam nga ne du mbëru premier combat si moo koy ubbi.
Moom mooy ubbi baal bi. Non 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 non, mënoo ngeen bàyyi nag ba mais mënoo ngeen bàyyi ba ay ba waaw.
Loolooy coow li nag. Un giga mi ngi wax. Bébé taala benn bi nga xam.
Waaw.
Bu yëmbal nga ay ndongolo ñëpp bëre na ak ñoom. Moom mooy bëre deuxième combat moom Mbay Jaw, doomu Souleymane Jaw.
Mbay mbay ñëw mel mbay ñëw sama
Waaw,
Nga ñëw benn.
mbër.
Mbay Jaw benn.
Waaw, taalifkat.
Xam nga Mbay Jaw plus de 9 et 10 combats
10 combat.
Waaw.
di bëre ay deuxième combat.
Waaw.
Ay ñoom Bib Diop ñi ngi wax Bib Diop ak Naaru Sokaas di bëre cinquième xaw ma sixième combat.
Waaw.
Jeex jaam mi nga xam bëre na deux grands combats di bëre septième combat.
Doy na waar.
Ok.
Coow li bëri na quoi, xam nga le 28 bi moom.
Waaw. Aha.
Mais nag loolu liggéey la. Le fait que tey nga dajale yenn mbër yi, tey amateur yëpp dinañ toog ne lii nan lañ koy classé. Mais ci biir loolu tamit mbër yi dañuy am benn compréhension bu nekk si ñoom rek, ñoo xam ne lii galaa la quoi.
Nice.
Waaw.
Kenn ku nekk ak sa bisu bopp.
Dëgg la.
Tey moom bu ko neexoon mën na ko bañ.
Waaw.
Parce que am na beneen booy boo xam ne looloo ko génne si programme bi, muy général 2 bu Pikine. Nee na du bëre premier combat. Te am na ci tàkkusaan yoo xam ne yu tàkkusaan yu mel ne Alburax wala Gaston Production wala Paf Production wala Fallou Ndiaye, bëre ca da caa baax.
Waaw. Trop.
Bëre ci moo gën a wóor ñàkk cee bëre. Parce que bis bu mag la, amateur yëpp ay ñëw. Te premier combat ñëpp a koy seetaan ah. Da naan premier combat mooy wane grand combat.
Wallaahi ñëpp a koy set. Aha.
Si.
Moo tax nag bis yooyu moo gën nga dem di bëre feneen spécial bis yoo xamante bi ni sa waay benn amateur ñëwul quoi.
Waaw. Waaw, man daal li ma lay ñaan waa Gaston Production, Paul, li may ñaan mooy premier combat boobu diggante 1 giga ak Umar Fall Siteu, bu tuus am tuus, nañu arrêté tuus yi, ñii di musique nañu arrêté musique bi, ñu concentré wu si combat boobu, parce que combat njool la, un long ak un petit lutteur.
Njool ak court.
Mais gaaw
Donc combat la boo xam ne vraiment caméra yëpp dañu war a braqué wu jour boobu si combat Umar Faye Siteu ak ki nga xam ne mooy 1 giga.
Omar Fall la tudd.
Waaw.
Omar Fall alliance
Umar Faye.
Omar Faye.
Omar Sita.
Waaw.
Merci.
Maa ko tuddee waan alliance Omar Faye. Dama koy fay ci jour boobu.
Dañ koy fay, dañ koy fay jour boobu.
Billaay dama koy fay.
Moo tax nag Paul, jour boobu nag caméra yëpp braqué wu si combat boobu.
Ah,
Combat boobu moo tax si journée bi,
du yomb de.
Combat boobu du yomb de, du yomb daal, du
Ma ne ko du yomb de.
parce que jour boobu la waa Sénégal di xam kan mooy 1 giga.
yomb.
Ci lañ koy xamaat.
Waaw, si lañ koy xamaat.
Waaw, ci la ñuy xamaat kan mooy 1 giga, ndax ba tey gars yi nanguñ ma xam. Dama ñëw ak sama premier combat. Ñu ci bari maanaam ba ci jeunes yi man rek la ñuy topp.
Waaw. Ndeysaan.
Arbitre yi man rek la ñuy topp. Ndax maanaam dama leen def maanaam benn cas.
Waaw.
Te loolu lépp si man la.
Si yow la.
Waaw.
Mais
Mën naa ànd ak xale, mën naa ànd ak paa.
ah, yow mi.
Waaw. Billaahi.
Yow cere nga daal.
Waaw, cere la.
Yow cere nga.
Suuf daal laa dul àndal.
Suuf rek nga dul ànd.
Waaw.
Mais yow xam nga nag Modou Anta nag bëgg na la trop ñu jël la ci journée bi. Xam nga lu ñuy xaar si yow? Nga def mobilisation, gars yi jëndal la ay bloc yu dul jeex, kaar yi ñëw, añ yi jot.
Voilà. Yaay doog a laal.
Gars yi loolu la ñuy xaar si yow. Est-ce que xam nga loolu?
Yaay doog a laal. Maa xam naa ko bu baax a baax a baax.
Nga xam ne bu ñuy ubbiwaat mois d'octobre, Modou Anta da lay ne coppet boobu dugalaat la si journée bi.
Waaw.
Waaw, boole waat
Waaw.
Gars yi loolu la ñuy xaar si yow de.
la ci, waaw.
Gars yi loolu la ñuy xaar si man, moo tax mu bëgg waa Telimaam Jaara jàmm ngeen si Kambaaw, ñu ci mel ne suñu waa garage.
Waaw.
Waaw, di ci woo Dukure Buur Géwal séeri biisu, di ci woo ñoom Guèye deux roues, di ci woo Mondiaye mécanicien, nga xam ne suñ garage kalandoo yi, képp ku sa oto paan boo jaaxlee da ngay dem si Mondiaye ak ñoom Ahmed électricien, ñoom Motsi.
Dëgg la.
Waaw, di ci woo tamit sama benn grand Masamba taalibe borom daaru bi, dem moo ma indi ci plateau bi, kii bi signature contrat bi.
Waaw. Waaw.
Bi may ñëw au moins dama am problème mu oto, mu taal otoom sol carburant ànd ak samay booy ñëpp mu indi ñu. Mbës Masamba ngan di xar la ma jox pour tabaski bi, xar muy jar 400 000 la ma jox.
Pour tabaski bi nii. Ndeysaan. Très bien.
Barki alxuraanu karim.
Waaw, kooku sa waay la.
Di ko woo di ko Kooku sam papa la.
Ndeysaan.
Di ko woo si combat bi, borom Afisen Massamba, maa lay woo. Démb maa ngi ko bëggoon a sant. Démb maa am lu ma metti si plateau bi.
Allez-y, sant ko fii.
Waaw, maa la ciy woo bu baax a baax a baax, Massamba, maa la ciy woo.
santal.
Di la di woo ñoom Ndiaye mécanicien, ñoom Momo Tolier, Tafa ku bëgg ngooñ.
Waaw.
Waaw.
Ku bëgg ngooñ rek na fa dem.
ku bëgg ngooñ na fa dem, mooy Tafa borom ngooñ mi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, di woo sama benn yaay booy muy Faat Kayta, kooku mi ngi jàpp si hamburger yi bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la. Kon yow hamburger ngay lekk nii?
Waaw, maa ngi si hamburger yi instant yi nii de ak fataay yi.
Ah.
Waaw, moom laa tolloo la.
Moom nga tolloo.
Di ko woo bu baax a baax a baax.
Mais Mobilisation moom dina am.
Faat Kayta. Bien sûr day am. Ah, un la tamit te jaamu gën man titre foncier laa fa am de.
Ah, boo mobilisé wul Modou Anta dina ma mere de.
Billaay walaay, dinañ bëgg ndax Abdoulaye daa am lu ma diggee
Da ngaa war a wooteel de, gars yi jàpp.
Ah.
Waaw, ndax bis bu mag laay bëre.
Ah, bis bu mag la de.
Siteu jàpp si combat bi.
Dëgg la.
Jàpp si ticket yi.